Ñoo ngi ziar. Naka ngeen di dundee njàqare ak tiis bu arrestation ki nga xamante ne seen moo di seen doom muy Mamadou Kora Ngom, actuellement mu nekk fële ca Maroc?
Xanaa di sant Yàlla, di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Yàlla bu baax, gën a wóolu Yàlla, gën a yaakaar Yàlla. Ni ma koy dunde metti na, mettiwul, ndax gëm naa Yàlla, gëm naa ni lu waroon a am la, ndax Yàlla dimbal nañ, dem nañ fi Qatar coupe du monde, ñibbiseeg jàmm, dem nañ fi Côte d'Ivoire coupe d'Afrique, ñibbiseeg jàmm. Ngon bu ñu demee Maroc, Yàlla dogal mu des fa ak i moroomi supporteram, du ma def lu dul sant Yàlla. Xëy na loolu moo gën. Waaw, man leneen mënoon na ko dal, kon dama ciy sant Yàlla. Waaw, li ma ci gën a metti nag, mais je suis un handicapé physique et visuel. Moom mooy sama guide, mooy samay tànk, mooy samay bët, fu may jëm moo may yóbbu. Waaw, loolu moom metti na trop.
Kon actuellement moom manqué na la trop.
Trop. Rufisque gépp xam nañ ne depuis que gisatuma, depuis 2014 ak léegi, moo may yóbbu fu ma bëgg a dem. Su ma malaatee, il s'en occupe de moi. Yaayam tëdd na fii 13 ans maladie, ba ni mu gaañoo 2019, mooy yóbbu hôpital, mooy tëral. Moom dafa féete woon ak man ak yaayam. Waaw, xam na ni nous sommes des maladifs, mu féete ak ñun. Mais nag bu dee ngërëmu bàyyi ak yaay am na, bu soobee Yàlla dana ñibbisee jàmm. Foofu rek laa ko teg, teguma ko feneen. Troisièmement, aw ma benn xarit, ndax jaam day am ndogal. Boo amee ndogal ak nattu, da ngay gëm Yàlla, parce que maa ngi ko xoolee ci Aji Fay Sàmb, étudiante boobu nekk Maroc, doon seetaani match Sénégal, accidenté dee. Maa ngi koy seete it ko le jour de la finale, xale boobu gaañu tamit, ñu rey ko. Xam nga ñooñu bu ñu jotoon ci li Kora nekke jël démb, Georges Déthié Diop, ah, moo def journal 7 heures du matin, moo ko def, ah, 7 heures du matin moo def journal bi, ma déglu ko avant 13 heures ñu ne il est décédé. Kooku bu jotoon li ci Kora nekkee jël. Maa ngi ñaan Yàlla ñoom 18 supporters yëpp, yal na Yàlla teggi nattu bi, yal na ko Yàlla teggi. Di gërëm nag sama doom ji ñuy wax Pathé Mbeng, di directeur général Banque Atlantique bu Bénin, il m'a vraiment soulagé. Di gërëm tamit docteur Socé Fall, directeur général Institut Pasteur de Dakar, il m'a vraiment soulagé. Di gërëm it Malick Mérico, dafa déplacé ñëw ba fii bokk ak man naqar bi, soulagé ma financièrement. Ngoon moom it maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que ñoom xam nañ ne Mamadou Kora Ngom daf fi bàyyi jabar ak i doom. Waaw, ngoon bu ñu ma defalee teraanga boobu, ñoom maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di gërëm Tëngéej gépp nag, ku nekk mu may woo vraiment dama masawu. Di gërëm it dàngu gépp, ndax mag waa dàngu gépp ñoo bokk métti bi, ndax dàngu lu ci waaye laal morom ma rek, morom ma yëg ko. Ngoon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm nag Sénégal gépp, parce que affaire bi c'est une affaire internationale. Waaw, on m'appelle partout, ba États-Unis ñu ngi may woo. Ku gis ci internet bi suma doom bi rek ne doomu mbasu rek, ñu ngi may woo partout, partout dans le monde entier. Ngoon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla teggi nattu bi ba ñu ñibbisiwaat, bàyyi fa jàmm, ñëw fekk nu si jàmm. Yàlla mën na ko, ñu ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na nga nu ko defal.
Actuellement yan nouvelle ngeen am si ki nga xamante ni moo di sa doom di Mamadou Kora Ngom?
Bon, nouvelle bi may am daal, en tout cas def na fi ñaari appel à sa femme. Deuxième appel bi nag, dañ ko ne doo wax ak sa jabar wolof, français ngay wax ak moom. Ñoom ñoo ko imposé. Après bi mu waxee ak jabaram ba pare, jabaram ne ma: "Ah, tey de français la wax ak man, nanguwul wax wolof", parce que dañu leen imposé. Xam nga booy wax dañuy pénitence bi mu ngi taxaw. Waaw, imposé ko ne ko doo wax wolof.
Parce que ñun dégguñu wolof te dañ bëgg a xam li ngay wax ak sa jabar. Waaw, loolu xam nga metti na, waaw.
Conditions yi nga xamante ni jot nga diggante ak moom téléphone?
Non, man oowuma, jabaram la woo deux fois. Waaw, aussi yóbbante na sama benn xarit nde ne nel paa bi maa ngi ci di bonne condition, moom rek laay xalaat. Mën na am nag, xëy na dëgg la, mën na am it day dalal sama xel. Waaw.
Conversation yi nga xam ni moom la jot a am ak soxnaam, est-ce que soxna si ñëw na àggale li nga xamante ni ñoom lañ jot a waxtaanee?
Oui, mooy li ma la wax rek, nee na ko yéen laay xalaat, maa ngi sant Yàlla bu baax. Loolu la wax soxnaam. Waaw, ne ko xale yi laay xalaat ak sama papa ak yow ak toute la famille. Waaw, nekk leen ci jàmm, waaw.
Lan ngay ñaax ñi nga xamante ni moom mooy les autorités étatiques? Lan ngay ñaax ñi nga xamante ni moom mooy les autorités étatiques pour ñu libérer, pour ñu def ci ay matuwaay yi nga xamante ni nañ mën a libérer ñi nga xamante ni mooy supporters sénégalais yu nekk Maroc?
Ñax, parce que gosses yi bu ñu demee défendre couleur u Sénégal, ah, ñu jàppaleen, ñu ñëw fii di manifester, di wër 14 régions yi ak coupe bi, c'est pas normal. Dañu waroon a arrêter lépp ba gosses yi génn, bu ñuy feete ñu feete ko. Mais day mel ni safu leen. Ba ñu ñëwee ba léegi ñu ngi feetu ku banque bu ne ñu ngi fay yóbbu coupe bi, autorité administrative yeeg politique yëpp ñu ngi fay yóbbu coupe bi. Ba actuellement ñu ngi def tournée 14 régions du Sénégal, gosses yi nekk fële di souffrir, c'est pas normal. Sur ce plan-là, je ne suis pas content, je ne suis pas satisfait. C'est pas normal ce qu'ils font, waaw, de faire des tournées dans les 14 régions, hein, en laissant les gosses souffrir au Maroc, c'est pas normal. Je ne suis pas d'accord sur ce plan.
Sant Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Seen télé bi Yàlla na yokku, ndax lii ngeen def ndax sax dalal na sunu xel, ndax bu ngeen nu yóbboo ku ko dégg sunu xel dal. Kii toog fii doon wax léegi, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga kon war naa see wax, papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ma nekk moom si kër gi nag ak xale yi, tubaarkal, dara dara ñaawul, xale yi xuloowuñu, xeexuñu. Fi mu ne bu tàkkusaan musaana jot, boo duggee si kër gi danga naa ñii fan lañ dëkk, ñu ngi fa, ñu ngi ree, diñu wéttali ba xaaju guddi, mosu ñoo dem fenn am fa benn problème. Lii nag dogalu Yàlla rek la, te jullit day nangu dogalu Yàlla. Bu meloon neneen kon day gën a metti, ndax Momar mi nga xam ne moo encadré xale yi, moom dafa bëgg xale yi, bëgg ay rakkam, bëgg ay magam, bëgg dëkkandoo yi. Lépp lu xew si kër gi rek Momar xoolul gisul, day jël xale yi, jiital xale yi, ànd ak ñoom si fo ak ree. Même bu xaalis génnee sax Momar du séddale, dafa bëgg xale yi, xiir si xale yi. Booba léegi lekkul naanul, ay jooy la nekke booba léegi, moom ngeen doon waxal si biti. Lii nag day dogalu Yàlla. Football ak gagné ñoo ànd. Ku ñàkk da ngay gëm Yàlla, jullit day gëm dogalu Yàlla. Ah, nu ngi muñ nag, waaye booba tey lekku nu naanu, ndax ku sañoon bu sa doom demee tàggale si jàmm, ñëw si jàmm. Li papaam wax mënuma ko weesu, mooy loxol papaam. Gis nga papaam nii, yaayam génn àddina, ñi ay sëram lañu, man may bàjjanam. Waaye nag man de leen rek moo ma naqari, bu la Yàlla boolee nga ànd ak ay xale ak ay mag, problème am, da ngay nëpp sa lépp, denc sa lépp ba xale yi ñëw. Manifester bi neexunu jéem a waaw, coupe bi mën nañ ko teg ba xale yi ñëw ak jàmm. Lu ñu bëgg a def nu ànd ak ñoom, fu ñu oo ñu uy si leen fa. Waaye di jël seeni coupe di wër dëkk bi, di dem di ñëw, di fecc ak tëgg ak taasu, mel ni xëy na xale yi problème bi ñu nekkee safu leen, nu ndey neexunu. Ñoom ñoo tal fo, ñoo tal ree. Sant Yàlla nag, ndax su demee woon neen day gën a metti. Xale bii gaañu démb gënuñu ay waajuram, te Kora day ñibbisi bu soobee Yàlla, ndax am na ngërëmu papaam. Bu xëyee fi la yendu si, fu papaam bëgg a dem moo ko yóbbu, su oto bi delloo si muy guddi muy bëccëg, bàyyi jabaram. Xam nga kon loolu dafa tiis te dafa metti. Kon nu ngi ñaan si Yàlla, ndox mi Yàlla na ko Yàlla indi si dindi si jàmm ak salaam. Xale yi dem Yàlla nañu ñëw, ndax xale suñuy doom lañu. Ñi dëkk Dangu, ñi dëkk Dakar, région bu nekk daal foo waaye nekk rek, nu ngi ñaan si Yàlla, yàlla na la Yàlla delloo si ci sa kanamu waajur, nga ñëw si jàmm, dem si jàmm, bàyyi fa jàmm. Loolu rek la ñuy ñaan, ndax Maroc ak Sénégal benn la, dara waru fi am. Roi bi nag moo war a gëm Yàlla, war a seet Yàlla, xam ne dafa jur ay doom, ñi xale yi nekk dañoo jur ay doom, ñu bàyyi xale yi ñibbi si. Lii du dara, man de gisuma si benn problème.
Football moo xeex a ànd, moo xuloo ànd, waaye bu jeexee jeex na. Soo liggéey ñu àndaat. Dëggal wala déet? Dëggal wala déet? Waaw, bu jeexee mu jeex, bu leneen amaatee mu gën a rafet. Waaye lii daal tubaarkàlla daal, tubaarkàlla, yàlla na si Yàlla gën a wis ndox mu sedd te nu fekke. Nu ngi leen di gërëm, nu ngi leen di sant, nu ngi leen di ñaanal Yàlla. Kii su xëy day tëj néegam ñëw yendu si, dëkkul fi ak magam ak i rakkam. Xale yaa ngi toog, boo duggee si kër gi ñoom ñëpp de, bu ñu toggee añ kenn du ko lekk, ñun ñëpp, ñun ñëpp tubaarkàlla. Kon nag nu ngi ñaan si Yàlla, di gërëm ñëpp nag, di gërëm waa Dàngu, waa Tëngéej, sunuy bokk, gisuma ku des. Ku xëy yaa ngi seet si paa bi, ku guddi yaa ngi seet si paa bi, ndax paa bi dafa baax si ay bokkam de. Paa bi ku baax si ay bokkam la, góor jigéen mag ak ndaw kenn desu, ku ne yaa ngi ñëw di ko seet si. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, mboolem ku nu bokkal tiis bi rek te nga ànd ak nu ngi lay gërëm, nu ngi lay sant. Di gërëm tamit xale yi, xale yi àndaloon waa Dàngu ak Ndakaar ak fépp daal.